Ñoo ngi leen di nuyu, ku si nekk turam ak santam. Dal leen ak jàmm. Vidéo bu am am solo ñu war leen ko dégtal jëm si kii di président Ousmane Sonko. Procès Ousmane Sonko lan la? Lan moo tax nit ñi bëgg kii di Ousmane Sonko? Lan moo tax Sénégal, la majeure partie mën na ne yaakaar kii di Ousmane Sonko ngir mu changer Sénégal? Procès Ousmane Sonko boobu nga xam ne nag moom la patriote yu bëri di wax projet, projet, projet. Lan leen war a dégtal tey ngeen xam lan mooy projet kii di Ousmane Sonko. Di leen ñaan ngeen teelu vidéo bi ba mu jeex, début à la fin, ndax nekk na vidéo bu ama am solo. Dina tax nga xam kan mooy Ousmane Sonko ak ban projet la gàddu ba ndaw ñi daal di koy bëgg loolu, topp ko ba mu jaral leen lu ne. Jaa ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf mbokku panel bi yëpp. Vidéo bi dafay wane benn jëmm muy Ousmane Sonko. Ñu gis ci moom mu génn ci mbedd bi, nit ñi, ay Sénégalais dar ko, topp ko, muy mbooloo mu bari. Ñuy jàng ci ne ñii de dafa mel ni sax est-ce que am nañ sago ci moom. Loolu nag lan moo ko waral? Lan moo ko waral? Parce que kii di Ousmane Sonko, à travers moom, dafa am lu muy feeñal di ko jëmmal. Lan lay feeñal di ko jëmmal? Muy l'idéologie de Pastef, muy le projet Pastef. Pastef di signifier Patriote africain des travailleurs pour l'éthique et la fraternité. Lan moo tax projet boobu noonu dugg ci xolu Sénégalais yi, ba Sénégalais yi am ci ki nga xam ne ni moo porté projet bi yaakaar gu toll nii, ba fu mu génn mbooloo mu toll nii dar ko, topp ko, di ko xool bët yoo xam ne ni bëtu yaakaar gu rëy la, mel ni ko amul sago ci ñoom, ci moom? Projet boobu noonu nag lañ bëgg a ñëw tey jii nii décortiquer leen ko, andil leen ko, xamal leen ko ci suñu kéem kattan. Alors Pastef, li nga xam ne ni bëgg nañ ko, mun nañ koo tënk ci benn mot, muy li tubaab di wax refondation. Refondation mooy lan? Mooy defaraat, mooy dekkaliwaat. Refondation ci yan anam? Refondation structurelle, refondation culturelle, refondation économique. Refondation structurelle, maanaam suñu réew mi ni nga xam ne ni bindoo na ko, naka lañ koy defaraatee, territoire yi naka lañ koy bindaatee ba mu gën a adapté, gën a méngoo ak ñun ñi li ñu tollool, fi ñu toll ak suñu bëgg-bëgg. Loolu mooy refondation structurelle. Refondation culturelle mooy ñun daanaka dafa mel ni demoon nañ ba perte suñ ay aada ak cosaan, ba xamatuñ réellement ñun ñooy kan. Donc deuxième phase projet Pastef mooy jéem a fexe ba askanu Sénégal dellu xamaat en réalité seen cosaan, ñun ñooy ñan. Enfin, refondation économique mooy dekkal, defaraat li nga xam ne mooy suñu économie, suñu koom-koom. Kon projet Pastef mun naa ko résumer ci phrase bi: la refondation économique, structurelle, culturelle, mais à travers li ñuy wax le don de soi pour la patrie. Don de soi pour la patrie mooy koo xam ne ni pare na pour joxe boppam ngir réewam, joxe boppam ngir defaraat réewam, joxe boppam ngir dekkal réewam. Lii nag, pour ma expliquer ko, kooku dama koy indi ci ñett. Damay njëkk a indi ñun suñu cosaan bu yàgg, depuis même avant ñuy wax ay Lat Joor, ay Maba Jaxu Ba, ay Cheikh Oumar Foutiyou Tall. Avant ñooñu sax, avant même colonisation wala avant même traite négrière, am na histoire bu nekkoon fii ci réew mi. Damay démarrer foofu. Réew mi ak nan la meloon.
Su ma jógee foofu, ma ñëwaat ci ginnaaw traite négrière ak colonisation, lan la fi tubaab bi taxawal ak li tax loolu tardeel ñu. Su ma jógee ci loolu nag, indi naka la Pastef fas yéene corriger loolu noonu yépp pour indi benn programme boo xam ne ni moom lay tuddee tey jii projet bi. Voilà, su may ñëw nag ci historique, ni nga xam ne ni noonu la Sénégal bindoo woon avant colonisation, parce que avant colonisation dafa am nu réew mi meloon. Ginnaaw nag bi ñu tubaab yi colonisé, nga xam ne ñoom ñoo ñu imposé ni suñu réew mën a mel, war a mel, ba pare daggal ñu, déterminer ñu benn modèle économique. Dafa am nu ñu fekkoon nu mel. Sénégal ni mu meloon, dañ la koy jàngal ci histoire. Ay empire moo fi nekkoon, dañoo nekkoon benn territoire, territoire bi yëpp Sénégal la, mais ay empire ñoom ñoo fi nekkoon, ñoom ñoo fi sampoon. Boo demee Fuuta amoon empire, Casamance, Sine Saalum, Kayoor, Jolof, Bawol, Ferlo, yooyu noonu yëpp nekkoon ay empire yoo xam ne ni empire bu ci nekk am na buur bu ko dëkkee jiite ko. Mu nekk nag buur boo xam ne nii nekkul dañ koy tànnee rek façon tànnin bu ne, mais dafa am ay qualité yu ñu doon xool ci buur boo xam ne ni moom lañ doon tànn mu jiite empire boobu noonu. Donc noonu la daggee woon. Mais empire bu nekk dafa am loo xam ne nii tamit côté modèle économique, loolu moo nekkoon spécialité. Boo ñëwee fu mel ni Casamance par exemple, ci biir Sénégal, dafa nekkoon zone boo xam ne nii peut-être zone de pêche la woon, zone la boo xam ne nii mënoon nañ fa di bay ay façon mbay nawet, mbay noor. Zone boo xam ne nii tamit lu doon produire ay fruits, gàncax gu bari la woon. Mu nekkoon seen spécialité, ñu am empire ba pare di yëngu ci loolu noonu. Boo ñëwee fu mel ni Kayoor, pareil, ñu am zone boo xam ne nii tamit mën nañ fa di bay, en même temps aussi mu nekk zone artisanale. Boo ñëwee Fuuta par exemple, mu nekk zone boo xam ne ni zone bu ñu mën a mbay la, façon mbay yu ne, nawet, façon mbayu noor, mën fa sàmm. Donc noonu la ñu ko découpé woon. Découpage bu nekk am empire bu fa nekkoon, ba pare ku ci nekk am spécialité boo xam ne ni mën nga ko di respecter, mu nekk sa modèle économique. Ba pare mu amoon nag après échange ci seen biir. Donc ça veut dire que empire ba bépp empire boo xam ne ni mu ngi produire di am loo xam ne ni keneen amu ko, ginnaaw boo ko produire, après échange am seen biir. Échange bu amee day favoriser transport, donc di dox échange ci seen diggante. Donc noonu lañ ko formé woon fii ci réew mi. Mais ñu gis ba tey tamit ci côté culture, dafa am loo xam ne ni jamono jooju avant colonisation noonu lañ ñu doon jàngalee. Empire bu ne ni mu doon jàngalee ñi ko dëkkee, ñi mu doon jàngalee nit ñi. Jàng bi lan la? Dafa basé woon ci ñaar: dafa basé woon ci jàngalu diine ak ci jàngalu aada. Dañ lay jàngal sa diine, jàngal la sa aada. Ñu jàngal la sa diine ak sa aada, lan la mën a def ci yow? Mooy daf lay def une personne de valeur, mooy nga xam li nga xam ne nii moom la nit war a mel, parce que réew nit moo koy tabax, nit ki tamit mooy jëriñoo li mu tabax. Nit kooku noonu di tabax ak di jëriñoo tamit, il faut mu am loo xam ne ni dina nekk ci moom ci ay jikko. Loolu diine daf la koy jàngal, aada daf la koy jàngal. Ba pare empire yooyu noonu nekkoon loo xam ne da leen farataaloon lool. Moo tax boo gisee ñi nga xam ne ni jamono jooju noonu moom lañ ñoo doon gën a siiw, ku mel ni ay Thierno Souleymane Baal lay doon, parce que ay valeur la doon inculquer ci nit ñi. Donc loolu moo nekkoon modèle d'éducation bu fi amoon, éducation de valeur. Loolu day tax ba nit ku jaar ci formation boobu noonu dina bëri loo xam ne di nga ko jomba defal sa bopp, di nga ko jomba def. Doo sàcc, doo ger, doo fen. Yooyu noonu yëpp ay valeurs yu ñu lay jàngale, te diine ak aada moo la koy jàngal. Loolu jàng académique la pour jikko, mais am beneen jàng boo xam ne ni jàng métier la. Façon jàng métier bi ñu doon former nit ñi jamono jooju mooy Nan la ñuy def ba mën a tabax réew, tabax économie réew? Mooy tàmbalee ko ci production de matière première, lu ci mel ni jàngal ñi ñuy métier mbay, jàngal ñi ñuy métier napp, jàngal ñi ñuy métier nu mu tuddati, sàmm, jàngal ñi ñuy métier artisanat, parce que loolu mooy yor réew. Parce que réew, pour nga nekk fa ci jàmm, il faut nga dund. Pour nga dund, il faut nga am loo lekk. Donc ñoom, métier yi ñu doon jàngale, métier yooyu noonu la pour mën a dem ba nga xam ne ni dinañ mën a moom seen bopp. Donc képp koo xam ne ni bëgg nga liggéey, ñu former la ci façon liggéey yooyu noonu nga xam ne moom mooy base defar réew. Donc ñoom ñaari façon jàngale lañ amoon: jàngale ay valeur, tabax nit, tabax société bu baax. Après jàngal nit ñi loo xam ne ni mooy modèle de base économique, mooy jàngal ñi anan métier boo xam ne ni métier mbay, métier sàmm, métier napp, métier transformation, métier artisanat, ba ci métier commerce. Parce que loolu mooy li nga xam ne ni bépp réew boo xam ne bëgg nga suqaliku, bëgg nga dox ci, foog nga mën yooyu noonu, foog nga jaar ci yooyu noonu, parce que loolu mooy li nga xam ne ni mooy les bases de développement. Donc ginnaaw bi nga xamee ne nii teg nañ modèle boobu, loolu yàgg na. Li may wax ni fekk na sax colonisation amagul. Modèle boobu noonu, bi traite négrière commencé, nga xam ne ci la tubaab yi ñëw commencé découvrir Afrique. Bi ñëwee gis seen modèle, li njëkk a def mooy étudier, xool ñi naka lañ bindoo, naka lañ structuré woo, yan façon nit lañ ak ana fan lañ fas yéene jëm. Te tubaab bi, bi mu ñëwee, li mu soxla mooy naka lay def ba dominer ñu, naka lay def ba teg loxo ci ñun. Loolu nag bu ñëwee fekk ak ni Sénégal bindoo, nga xam ne ay empire moo fi am, territoire la boo xam ne ay empire ñoo fi am. Empire bu nekk buur a nga fa, buur boo xam ne ni bu n'importe comment lañ koy tànnee, parce que am na ay valeurs yu ñuy xool ci moom ba pare door ko tànn. Teg ci tamit ñu teg ay modèle de développement, modèle économique yoo xam ne nii buñ ko poussé, continuer ko ba ci kanam, dinañ nekk ay réew yoo xam ne réew yu moom seen bopp lañ ci économie. Léegi tubaab bi bu ñëwee nag, il fallait que mu kase loolu. Moo tax ci moment colonisation, li ñu njëkk a def mooy suñu ni ñu découpé woon réew mi noonu en territoire: Kayoor, Siin Saalum, Casamance, Bawol, ainsi de suite. Tubaab bi bi mu ñëwee bëgg a teg loxo si ñun, daf ko découpé waat, indi li ñuy wax ay département ak ay région. Bi muy indi ay département ak ay région nag, ngeen déglu bu baax, dafa am lu mu ci bëggoon. Tubaab bi bu ñëwee, département bu nekk mu samp fa li ñuy wax préfet. Préfet yi nekk ci autorité yi chef région bi, ñu di ko wax gouverneur. Te préfet yooyu noonu ak gouverneur yooyu noonu di jiite département yi ak région yi, ñi nga xam ne ni ñooy gouvernement bi. Te période boobu noonu gouvernement bi gouvernement tubaab la woon, ñoom ñoo leen doon jox ay ndigal. Loolu c'était pour permettre tubaab bi mu am décision ci population bi, parce que tubaab bi mooy jox ordre gouverneur bi, gouverneur bi jox ordre préfet bi, préfet bi jox ordre ñi dëkk ci département. Donc ça veut dire que foofu la tubaab bi mu doon jaar pour imposer ñu kàddoom. Loolu moo nekkoon benn. Donc mu ñu am benn cassure structurelle, mooy ni ñu structuré woon, ñu dagg ka, dammataat ko, génnee territoire yooyu noonu, tegal ñu ay département ak région pour mën a am loxo ci ñun, pour mën a am ndigal ci ñun. Loolu mooy benn. Beneen bi mooy tubaab bi fekkoon ñu am benn façon jàng, comme ni ma ko expliqué. Suñ jàng dafa basé woon ci defar nit, ci valeur, donc basé woon ci jàng diine ak aada, nit mën a tabax ay nit yu exemplaire, mais en même temps jàng ay métier, ay métier de développement yoo xam ne ay modèle de développement économique yu adapté la ak suñu réew yi. Ñu basé woon ko ci développement boo xam ne ni production de matière première lay doon, ci mbay, ci sàmm, ci napp, ci commerce, yooyu nga xam ne ni moom mooy porter développement wu réew.
Bi tubaab bi ñëwee, li mu njëkk a def mooy imposer ñu l'enseignement classique, mooy niñ doon jàngee mën nañu baaxul, xaaral ma ñëw indi leen façon jàng boo xamee ne man moom laa leen di imposer. Ci la ñëw indil ñu jàngam tubaab. Xale yi commencé di jógee ci daara yi, di jógee ci fi ñuy jàngale aada, di dem ci école yi. Boo demee ci école, au lieu que ñu jàngal la sa civilisation réew, sa cosaani réew, ñu lay jàngal civilisation ak cosaani tubaab yi. Parce que boobu ñu ngi bëggoon créer ay génération, defar ay génération yoo xam ne dañuy mel ni ñoom, dañuy mel ni nga xam ne noonu lañ bëgg ñu mel. Donc loolu mooy jàngale boo xam ne jàngale tubaab la bu ñu doon def ci école yi pour soppi jikko xale yi, soppi jikko génération yii di ñëw pour ñu mel ni nga xam ne ni ñoom noonu lañ bëgg ñu mel. Beneen bi tamit mooy tubaab bi teg beneen modèle de développement, mooy seen mbay mi ma fekkoon leen ngeen koy développé, seen càmm gii ma fekkoon leen ngeen koy développé, seen napp gii ma fekkoon leen ngeen koy développé, seen artisanat bi ma fekkoon ngeen koy développé, seen commerce bi ma fekkoon ngeen koy développé. Non, dama leen di indil beneen modèle. Léegi li ngeen di lekk, man maa koy, dootuma mettre les moyens fii ci réew mi pour ngeen di bay lu ngeen di lekk, mais man maa koy bayee bitim réew di ko indi di leen ko jaay. Li ngeen di sàmm, li ngeen soxla ci ndawal, soxla ko ci meew, au lieu que ngeen produiral ko seen bopp fii ci sàmm, man dootuma ci def les moyens, man maa koy jëlee ji di ko defar bitim réew di leen ko indil. Li ngeen soxla ci artisanat, mooy seen mobilier, seen yére yi ngeen di sol ak seen dàll yi ngeen di sol ak lu munti doon, dootu leen ko produire fii, mais man maa koy defari bitim réew di ko jëlee ko noonu di ko indi fii di leen ko jaay. Donc tubaab bi tegal ñu benn modèle économique boo xam ne ni modèle économique de dépendance lay doon. Modèle économique de dépendance mooy dañuy dépendre ci ñoom. Donc mu nekk modèle boo xam ne ni képp ku ci nekk ba fii ba 500 ans, 1 milliard d'années tamit, réew bu ci taxaw doo développé. Léegi nag, ginnaaw loolu, tubaab bi taxawal na li muy taxawal ba pare, dominé ñu pendant ay années, années, années ba pare. Moom réalité jamono ji changé ba il fallait que nag moom mu dem. Bi mu demee, mu may ñu suñu indépendance. Bi mu la mayee suñu indépendance nag, période boobu noonu lañu waroon am départ boo xam ne ni fa la ñuy jaaree defaraat suñuy réew, mel ni ñu meloon. Mais non, non, tubaab bi bi muy dem dafa dugal bopp rocc làmmiñ. Nan la ko defee? Nan la ko defee? Mooy ginnaaw bi nga xam ne ni formé na ñi nga xam ne ni bëgg nañu mel ni mooy génération yi mu doon formé ci façon gis-gisin bi mu gis ne moom lañ war a jàngalee, nga xam ne au lieu que mu jàngal ñu ñun suñu bopp, mais moom boppam la ñu jàngal. Fexe na ba teg fi ay tubaab yu ñuul yoo xam ne ni seen der yee ñuul rek, mais moom ni muy xalaatee, ni tubaab bi di xalaatee, noonu la ñooñu di xalaatee. Mooy président yi nga xam ne nii bàyyi na leen fi ba muy dem. Président yooyu noonu mu bàyyi leen fi ak gouvernement boo xam ne ni tabax na leen ci façon jàng bi nga xam ne ni moom la leen jàngal, mooy école tubaab, ba ñuy xalaatee ni tubaab di xalaatee. Donc continuer nag dem fële di contrôler ñooñu, ñooñu di ko contrôler réew mi. Modèle boobu noonu tubaab bi bàyyi fi continuer ba léegi, parce que modèle bi fi tubaab bi bàyyi, tubaab bi daf ñu ameel ñett yoo xam ne ni képp ku la ko ameel rek amoo sa indépendance, moom moo la yor. France moom moo yor suñu monnaie, suñu xaalis, France a ko yor. France moom moo yor suñu sécurité, parce que dafa am benn alliance militaire boo xam ne ni dafa am diggante France ak Sénégal, ba nga xam ne ni même ñi yor fii ni wàllu sécurité, ñu si ëpp France lañ leen di formé. Troisième, France moom moo yor suñu jàng. Koo xam ne ni moo yor sa monnaie, yor sa sécurité, yor sa éducation, yor sax sa économie, parce que lépp loo xam ne yaa ngi koy dundee tamit di nga ko soxla, moom moo koy defar di ko importer di la ko indil. Donc daanaka mën nañ ne kooku moom moo yor sa lépp. Te ginnaaw bi fi tubaab bi saxalee loolu mu saxal fi ba dem ba léegi, li mu fi bàyyi woon moom moo fi am ba tey. Te tamit ay tubaab yoo xam ne ni formé na leen ñu ñuul, mais di xalaatee li muy xalaatee, di ko defal li mu bëgg, ñoom ñoo fi nekk ba léegi. Donc mu nekk benn système boo xam ne nii tubaab bi moom moo nekk à l'extérieur di ko contrôler fii, mu am ñu ko koy contrôler fii. Gën na yaatu loolu nag, mais temps bi duñu ko may pour ñu développer ko. Léegi nag Pastef dafa ñëw inspiré wu ci ñett. Dafa ñëw inspiré wu ci Mamadou Dia bi Nga xam ne ni moom moo njëkk a bañ loolu bi tubaab bi di dem, inspiré wu ci Thomas Sankara mi nga xam ne ni même situation bi Sénégal nekkoon, ñoom Burkina ci lañ nekkoon, mu pare woon pour génnee leen ci ak benn modèle boo xam ne commencé woon na ko appliquer, mais inspiré aussi ci jàngale Cheikh Anta Diop, nga xam ne moom ci boppam jàngale ne en réalité noir, nit ku ñuul bu gëmoon boppam depuis lors wala bu retourné woon ci defaraat boppam, mën na am sax lu raw loo xam ne ni am na ko jamono ji wala lu raw loo xam ne ni tubaab yi am nañ ko. Pastef nag dafa ñëw pour defaraat ñett yooyu noonu yépp. Li njëkk ci projet Pastef mooy la reconfiguration structurelle du pays. Pastef bu ñëwee, selon sa réalité, découpage administratif bii fi am, nga xam ne colon bi, tubaab bi moo ko fi bàyyi woon, imposé ko fi, mooy les 14 régions yi nekk Sénégal ak les 45 départements yi nekk Sénégal, dafay am beneen configuration boo xam ne daf koy indiwaat, te après dinaa leen wax lu tax. Pastef dafa ñëw ci territoire bi pour taxawal six territoires ñu koy wooyee des pôles de développement. Dafay am benn pôle boo xam ne moom la ñuy wooyee Waalo, mooy li constitué Waalo jëm ba Fuuta. Un taxawalaat beneen territoire boo xam ne ni mooy Ferlo, mooy li nekk côté Ranérou, am lu mu laal ci Jolof. Le Sénégal oriental mooy ay côté Tambacounda, Kédougou, muy ñett. Zone pôle Casamance sud bi muy ñeent. Sine Saloum mooy Kaolack, Fatick, Kaffrine, muy juróom. Bawol mooy ay Diourbel ak Touba. Kayoor mooy région de Thiès ak Dakar Cap-Vert, muy huit pôle de développement yoo xam ne ni Pastef bëgg na koo taxawal. Mooy ni nga xamee ni noonu lay découpé waatee réew mi, du nekk ay département ak région, mais huit pôles yooyu noonu lay découpé waat. Pôle bu nekk dafay am indépendance, am modèle économique, am modèle de développement économique. Li tax mu def huit territoires yooyu noonu, parce que dafa am ay spécialité territoire yooyu noonu. Soo ñëwee fu mel ni Waalo, am nañ spécialité mbay, ba pare mën a bay noor, mën a bay nawet, parce que dex daf leen jege boo xam ne ni muy le fleuve Sénégal. Soo ñëwee Sénégal oriental, am na benn partie bu laal ci fleuve Gambie, am benn partie bu laal ba tey ci fleuve Sénégal. Donc ñoom mën nañ mbay, mën na fa dox. Ba pare aussi zone minière la quoi, boo xam ne ni ay or ak yooyu yëpp a nga fa. Soo demee Casamance, Casamance napp seen spécialité la, mbay noor ak nawet seen spécialité, parce que fleuve Gambie foofu noonu la jaar. Ak tamit zone de développement la boo xam ne zone la boo xam ne ni aussi ay lu mel ni ay fruits, ay zone touristique la, yooyu yëpp. Boo ñëwee fu mel ni Sine Saloum, zone économique la, zone mbay la, mais mbayum nawet la. Boo ñëwee fu mel ni Bawol, zone la boo xam ne ni zone d'attraction touristique la, parce que Touba nga xam ne ville religieuse fa la nekk. Soo ñëwee fu mel ni Ferlo, foofu noonu zone la boo xam ne ni spécialité bi sàmm mi ngi fa. Soo ñëwee fu mel ni Kayoor tamit, zone la boo xam ne ni zone minière la déjà. Benn zone la boo xam ne am na ci benn partie boo xam ne ni lu mel ni ay Kayaar ak yooyu noonu, zone la boo xam ne zone napp la. Soo ñëwee fu mel ni Dakar Cap-Vert aussi, presque mën nañ ne mooy capitale bi, te zone la boo xam ne grandement mën nañ fa béy, mën fa napp. Donc noonu la ñuy déterminer territoire yooyu noonu. Après, ci troisième partie bi nga xam ne mooy avant dernier vocal bi, dinaa leen wax lan moo tax loolu noonu nekk un modèle de développement boo xam ne moom mooy ñu départ loo. Beneen bi nag mooy defaraat société bi. Ginnaaw boo découpé waatee réew mi ba pare, nga bëgg a liggéey réew mi, il faut nga am ay façon nit yoo xam ne ni ñoo mën a liggéey réew mi, parce que nit ñi fi nekk nii jamono ji nga xam ne daanaka lu bëri dañ koo nekk di imiter ci tubaab bi, lu bëri dañ koy xool ci tubaab bi, mel ko ci tubaab bi. Ah, ñooñu nag il faut ñu jéem a xool naka la ñuy fexee ba xamalaat leen seen démb. Li nga xam ne moom mooy njëkk ci éducation mooy favoriser d'abord suñu ay langue nationale, di ko jàngee ci école yi, favoriser suñu langue nationale. Mais avant tout tamit lii di njàngum diine ak njàngum aada, mu nekk loo xam ne dañ koy boole ci école yi, ba pare mu nekk loo xam ne ay valeur la yoo xam ne ni dañ koy inculquer waat, dañ koy dugalaat ci Ndaw yi, ci xale yi ak ci réew mi. Donc valeur yooyu noonu ñu di la jàngal, nga xam ne moom lañ doon jàngal suñu maam yi, dekkal valeur yooyu noonu. Donc jikko yooyu noonu bu ñëwaatee si ñun rek, dinañ xam suñu bopp ba pare mën a nekk ay nit yoo xam ne nit yuy pare lañ, nit luy apte lañ pour mën a defar suñu réew, pour mën a fonder suñu réew. Voilà, donc ba pare ci loolu côté classique la, mais côté métier, parce que jàng valeur am na ci xam-xam, mais tamit jàng métier bi am na ci. Yan façon métier la ñuy développer? Parce que fii boo xoolee jàng bi yëpp, li ci ëpp littérature la. Boo demee université, li ñu fay fekk ay espagnol nga fay fekk, lettres modernes, ay grammaire, ay droit, ay yoo xam ne nii du ma ne amul benn njëriñ de, mais en tout cas ci par rapport ak réew moo xam ne da nga jóg pour bëgg a commencer développer, daanaka nekk na réew nekk na loo xam ne ni bëriwul njëriñ. Donc métier yi nga xam ne ni moom la ñuy revaloriser waat di ko jàngal nit ñi mooy métier yoo xam ne da ngay ñëw opérationnel rapidement, lu mel ni naka la ñuy sàmmee, naka ngay fexee ba am ay jur yu duuf, fexe ba jur yooyu di am meew bu baax. Donc ñu ay métier sa élevage, ay métier agriculture, ay métier pêche, métier artisanat. Donc métier yoo xam ne nii rapidement day gaaw a booster économie, ba ci métier industriel, parce que suñu modèle de développement économique aussi, c'est basé sur l'industrialisation. Donc façon xam-xam yooyu ak façon métier yooyu noonu la ñuy dugal ci école yi, ci université yi, ba pare mu nekk loo xam ne dañ koy jàngal ñi ci diir bu gàtt. Jarul ngay nekk ci école di jàng bon ba ay bac plus 7, bac plus 8, mais dañoo soxla ñoo xam ne dañuy gaaw ci métier yooyu noonu, teel ci opérationnel. Donc éducation bi dañ koy soppiwaat ci modèle boobu noonu. Fi may terminer nag mooy la refondation économique, te mun naa ne moo gën a important ci projet bi. Mooy Sénégal, boo xoolee budget dafa am fu muy jógee, mooy xaalis bi nga xam ne ni moom la nguur soxla pour fonctionner. Budget ci li ci ëpp, plus de 90 % budget mu ngi jógee ci impôts yi ak taxes yi, mooy li état di am ci taxes yi ak impôts yi, moom moo constitué 90 % budget, plus li ñuy am ci ressources naturelles yi. Budget boobu noonu actuellement mu ngi toll fii nii ci Sénégal ci 7 milliards et quelques. Mais boo xoolee budget boobu noonu, 97 % budget bi, ministres yi ñoom ñoo ko yor. Ñaata ministre? 35 ministres. Ñoom lañ séddale 97 % budget bi. Kon mun naa ne 7000 milliards yooyu noonu, daanaka 5000 milliards yooyu noonu yëpp mu ngi ci diggante président de la République ak 35 ministres. Te budget pour ñaar la: fonctionnement ak investissement. Soo xoolee 35 ministres yooyu noonu, budget bi nga xam ne ni moom lañ yor, 97 % budget boobu noonu ñu yor, daanaka mun naa ne buñ ci génnee ñoom seen fonctionnement, seen bureau climatisé yeeg seen oto yu dul jeex yu ñuy jënd, seen sociétés yi ñuy teg yu bëree bëri yoo xam ne ni ay société politique la pour di caser ay militants politiques rek, mais bëriwul njëriñ, daanaka loolu ci fonctionnement lay yem. Mais pour après ñu am investissement, investir ba nga xam ne ni askan wi dinañ ci gis ci seen bopp, daanaka muy difficile wala sax voire impossible. Alors ñi nga xam ne ni ñoo jege askan wi nag mooy les maires, mooy communes yi. Ñoom 3 % wala moins de 3 % la ñu am ci budget bi. Donc daanaka ñoom li ñuy jot ci budget bi, buñ ci fayee salaire sax mu jeex. Kon askan wi daanaka budget bi nga xam ne ni mu ngi koy jox nguur gi du ci sax jëriñoo. Mais inversion bi nga xam ne ni Pastef pare na pour def ko mooy budget bi da koy inversé, da koy juutal, maanaam 97 % budget bi, au lieu que mu di ko jox gouvernement bi, au lieu que mu di ko jox président de la République ak ministre yi, daf koy wàccee ci askan wi. Nan la koy wàccee ci askan wi? Mooy on a presque 500 et quelques communes. 500 communes yooyu noonu ci lay wàccee budget bi. Donc budget bi, maire yi ñoom ñoo koy gérer, mairie yi ñoom ñoo koy gérer. Donc sur les exemples, sur les 7 milliards de budget, mun naa ne 5 milliards yëpp dañ koy wàccee ci maire yi. Donc mairie bu nekk ak avec son pôle de développement. Ma su ma la joxee exemple vocal bi ngi xaw a du gudd, xaaral ma ñëw terminer ko ci beneen. Voilà, donc fi ñuy terminer mooy joxe ci sax benn exemple bu ndaw.
Boo xam ne peut-être dina mën a permettre nit ñi gën a comprendre budget boobu noonu jege askan wi, lan moo ciy njëriñi askan wi. Boo ñëwee par exemple, ma jël exemple fu mel ni Ferlo par exemple, nga xam ne li fa ëpp ci seen spécialité sàmm la. Donc budget ministère de l'agriculture, donc li ci ëpp par exemple bu wàccee ci mairie yi nga xam ne ni moom mooy territoire, moom moo yore pôle bi nga xam ne mooy pôle Ferlo, dina leen permettre ci seen sàmm, au lieu que ñuy sàmm benn façon sàmm boo xam ne ni xar yeeg nag yeeg bëy, jur gi dañuy taxawaalu ci àll bi, mais mën nañ fa créer benn ay genre ferme yoo xam ne ni jur gi dañ fay toog. Jur gi buñ fa toogee, ñu budget bi jege na leen parce que mi ngi ci mairie yi. Yëpp bépp association boo xam ne ay association éleveur lañ, dinañ am ay accès ci financement au niveau de leur mairie ba mën a créer ay ferme foo xam ne ni foofu noonu nga xam ne ferme yoo xam ne pour jur yi la, jur yi nekk fa, ñu fay def ay culture fourragère, mooy di bay ñax, bay bon genre bay la yoo xam ne ni ñax rek lay produire quoi, pour jur gi mën ko di dundee. Jur buy dundee loolu noonu, bañ a taxawaalu, di désengraissé wu, di nga duuf, mën a produire ndawal bu bëri, mën a produire meew bu bëri. Ba pare à côté ñu def fa ay usines yoo xam ne dina mën a attirer, absorber produit yooyu noonu, mooy meew bi, mooy ndawal yi, absorber ko, di ci def yeneen produit industriel lu mel ni ay soow wala ndawal li di ci produire leneen. Voilà, donc loolu dina nekk ay activités yoo xam ne ni déjà fi nga dëkk rek la ngay dem di wuti Dakar ak feneen, daf lay jege ba nga xam ne di nga ko mën a dundee, di nga mën a toog nga liggéey foofu noonu, parce que production de matière première mi ngi fa, industrialisation mi ngi fa, même commerce sax dafay teel a mën a, parce que conditions yi yëpp daf fay adapté. Donc pour bañ a gën a yàggal, gën a guddal, damay yem foofu. Bu nekkee am na ay questions yoo xam ne ñi am nañ ko wala ay leeral yoo xam ne dinaa ko ci indi, ñu indi ko. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax.